Leen ko waxee woon, maa ngi Léona Niassène. Dugg naa ci jumaa ji, jóge foofu dem ci bërëb bi Alaaji Ibrahima Niass ak Sidy Lamine Niass rakkam ja. Gannaaw ba mu fa jógee, ma dugg ci biir këram nag, génn ñëw fekk fii sama xarit, sama sëriñ, ki nga xam ne maa ko tànnal sama bopp ci biir kër Alaaji Ibrahima Niass, muy ku oyof, ku baax, kuy joxe ay ñaan yu neex ci xol, di Alaaji ki nga Alaaji laa koy wax, Alaaji Xalifa Niass, moom mi nga xam ne moo waral tey bés bi, muy maam Xalifa mu mag mi oote bés bi pour Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, tànnal ko bés. Kon nag bu ma seetsiwul Xalifa mii, seeti ñëpp, bàyyi naa sama loxo. Xanaa man maa la tànnal sama bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay ziar.
Yal nañu Yàlla boole nangul ziar.
Ñas, Ñas.
Ñu ngi lay delloo ziar. Ah, te di ko jotal àdduna yëpp. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñaan ci Yàlla it nag, niñ ko fekkee ren, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bare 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 ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mboolem luñ fi ñaan it, Yàlla nangul ñu ko. Te am nañ ci yaakaar it, ndax borom bés bi fàggu woon na loolu, fàggu woon na ko, bàyyi ko fi. Ah, ñu di ko doxal it ba bésab tey. Kon yaakaar nañ ne lam fi bàyyi woon ba tey réerut te du mus a réer ci àdduna. Ah, ñu ngi lay sant yow it, di la gërëm. Ah, tax yow doom nga ci kër gi, jarbaat nga ci kër gi, sët nga ci kër gi, kon lépp nga ci kër gi. Kon nag ñëw nga sa kër, boo fi ñëwee danga fee war a ñëw, boo fi ñëwul it danga fee war a ñëw. Ah, ndokk nag kon ba nga ko xamee ba pare ñëw fi, ah, def fi liggéey bu rafet. Ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, te di la ci ñaanal Yàlla ak yokkute.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, bés bi nag bésu Seexu Tijaan la. Sama maam daf daan wax gàmmu yonent bee ko moom, duñ ca woy ku dul yonent. Waaye nag bésu ziar bésu Seexu Tijaan la, duñ ca wax ku dul Seexu Tijaan. Te ku wax Seexu Tijaan wax nga yonent, ndax benn lañ, ndax mooy maamam. Ah, kon nag bésu Seexu Tijaan la, ah, bésu jullit ñëpp la. Kon nag woo nañ ñëpp, képp ku ñëw woo nañ la, ku ñëwul it nekkal nañ la fi. Kon nag bés bi nag bés la boo xam ne bii ren dafa nekk bés boo ala dawme. Ndax lu tax mu nekk bés bu ala dawme mooy dafa méngoo ak 63 at yow maam Khalifa Niass def ci suuf. Te 53 at yooyu tamit méngoo ak dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bésab Seexu Tijaan it feeñ ci. Kon bés boobu la ku ne ala dawmewut, kon waxoo loo xam. Kon nag ñu ngi ñaan ci baaxu Yàlla, daje boobu Yàlla dajale maamam ak sëtam, ñu dajee ci benn at, dajee ci méngoo ci lépp. Ah, ñu ngi ñaan ci baaxu Yàlla it, aajo bu fi nit indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Mboolem tawat ji fi waaye indi it, Yàlla na ko Yàlla saafara. Soxla bu fi nit indi it, bu mu ñibbi mukk te fajuwul. Te insha Allahu taala ñu ngi koy sàkku, di ko sàkku, di ko sàkku, te duñ ci deñ mukk, te di ko sàkku, di ko sàkkul nit ñi. Ah, di ci ñaan Yàlla it nag, réew mi Yàlla def fi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Réew mi gannaaw bu fi Yàlla defee jàmm it, jàmm ji it Yàlla na law ci àdduna yëpp. Coow yi xew ak yi yëngoo ak coow yi am ak lépp, ah, bàyyi nañ ci xel, donte xeebu nañ ci nag, waaye nag dinañ ci bàyyi xel, ndax mag ñi it bàyyi nañ ci xel, suñ mag ñi it bàyyi nañ ci xel, ah, suñ kilifa yi it bàyyi nañ ci xel. Kon nag bu ñu amee bés bu mel nii, muy bésub nangu ñaan, muy bésub nangu ñaan, dinañ ci ñaan Yàlla coow yi am ci àdduna bi te tiital nit ñi yi tamit, yi xew fi mu ne ci àdduna yëpp, Yàlla mën na ko fee jeexal, Yàlla na ko Yàlla def ci barke bés bi, ci barke borom bés bi, ci barke laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci barke lislaam. Waa, ñu ngi lay gërëm di la sant. Wax ji nag du bëri, ndax bëgguma waxee xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax awma xam-xam.
Déggal li.
Ndax sumay mag a ngi fi, sumay kilifaa ngi fi, te Su may wax, damay wax ci sama làmmiñu bopp, waaye bu xam-xam jotee nag ma bàyyee leen ko, ndax ñoom ñoo ko moom. Kon nag ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal ak dolleeku ci zahir, ak dolleeku ci baatin, yëkkati ko ba ñëpp xam la. Yàlla la Yàlla yëkkati te téye la te wone la ci zahir ak ci baatin. Te sa liggéey bi it ñu ngi lay ñaanal it Yàlla boo ci sooy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, gan ñi ñëw nañ, tagal nañ leen, dalal nañ leen, fas yéene ànd ak ñoom it nag ci Yàlla nee na, yonent nee na, Seexu Tijaan nee na, mag ñi nee nañ. Kon nag loolu lépp nag mooy soloy bés bi, te fas yéene nañ koo doxalit nañ waree, fas yéene nañ koo àndee it nañ ko bëggee. Di ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm ak tawféex, te may ñu ñu fekkee ko at yu baree baree bare, zahiran wa baatinan, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah, ñu ngi kontaan. Kooku moo nekkoon Papa Khalifa Niass bu Alaaji Ibrahima Niass. Dégg ngeen li mu wax, nee na moom du ca litre demi la ci, dafa am kilifa. Bu dee xam-xam la, da koy bàyyi ay kilifaam. Loolu moo ma neex ci moom, dafa am kilifa. Waaw, dafa xam fu muy yem, xam lu mu war a wax ak lu mu war a wax. Jërëjëf Niass, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, Yàlla may la gudd fan ak wër, bàyyi la ci kanami njaboot gi, nga toog ba nekk sa kër xalifa bàyyi ci barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki fi nekk tamit di ki nga xamante ne mooy Ahmed, ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, di ko ñaanal gudd fan ak wër, mu toog ci xilaafa gi yàgg fi loolo lool, di leen jiite ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane, mu yàgg fi lool, mu nekk ku yaatu ku baax nag. Waaw, ku yaatu ku baax, Yàlla may ko wër, bàyyi ko fi, dëgëral ko lu yàgg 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 ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima nga suñu maam, yal na Yàlla yokk ay leeram ci darajay Nabi Moustapha. Ñu ñaanal si maam Khalifa Niass mu maam Cheikh Ndiop, ñu koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Niass, kontaan nañu.